Ngir wéyal kooram. Waaye du wax ne asamaan a ngi door a set te set naa damay woor, déedéet. Ngir woor war ko day set lu jiitu fajar. Moom nag ni mu waxee, ginnaaw bu fajar jotee la door a set.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àttab jigéen joo xam ne day woor te fekk booba laabut, ngir am kersa ci nit ñi di ko wax ne yow wóoroo tey wala dangaa nekk ci jamonoy mbaax.
Ku laabut mënta woor, woor waru ko, su wooree it koor ga du wér. Xanaa kay daa bëgg wax ne kon lekkut naanut, waaye loolu mënta tudd koor. Ginnaaw setut moom mënta tudd koor. Bi ci desit kersa buñ koy wax it na doon loo xam ne ci diine kersa amu ci, ndax loolu du ayib, du jàngoro, du ak manki, Yàllaa ko binde nit ki. Xëy na nag lu ñuy suturaal la, waaye wax ne bañ nit ñi xam ne setoo moo tax nga wane da nga woor, loolu lëntal la, ndax wóoroo moom lëntal la, te lëntal nag ab jullit du ko def. Sañ naa noppi nag ne ci Yàlla, waaye yéene ca mel ne ku yéene woor moom bu ko defee it amul njariñ, ndax du wér, ndax daa bokk ci charte yi koor war nit ki ak bu ko defee mu wér, charte sixa, charte wujub la mu set. Bu setut woor waru ko, bu wooree koor ga du wér. Kon faaw dana fay bis boobu. Kon loolu amul njariñ. Suturaal boppam nag ne cell, loolu bokkut ak mu yéene koor.